Waaw, ñoo ngi lay fay di wax ginnaaw bañ sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur. Xam nga, di nuyu ñu fi fekk yëpp, di nuyu képp koo xam ne yaa ngi seetaan émission bi, xam nga, di nuyu ñëpp. Ah waaw, képp kuy seetaan Thiatou Fass rek ñoo lay nuyu. Ah waaw, man la Thiatou Fass, dëkk Bentali, nekk écurie Fass. Am naa 4 combats, 3 victoires, benn sans verdict. Waaw, Thiatou Fass benn xale la bu tur la boo xam ne nii benn gaan moo ko tuddee quoi, sama grand, sama lépp, général 2 moo ko tuddee. Waaw, moo jàpp sama loxo yóbbu ma ba écurie Fass, tuddee ma Thiatou Fass. Loolu moo indi Thiatou quoi. Waaw, jàng naa école nag, mais yàgguma quoi, yàgguma fa, yàgguma école quoi. Waaw, man nag dama yàggoon bëgg bëre, dama juddu rek bëgg bëre. Li ma yàqal jàng sax bëre la, parce que bu gaa yi doon jàng, man doonu ma concentré si njàng bi quoi, si affaire foofu bëre rek laa doon nekk. Loolu moo ma gën a yàqal jàng ba soriwuma si. Xam nga, moo tax sama jàng dama dugg tey suba ñu dàq ma. CP laa bàyyee CP, yàgguma sax si njàng mi. Man làmb moo ma yàqal lépp, moo tax ñu nekk si di rey suñu bopp, di ñaan Yàlla suturaal ñu si. Waaw, lu mu dund ci biir classe, waaw, loolu moom daay sawar a tontu quoi. Benn jour, xam nga rek, boo sawarul si jàng, ñun man waa nekkoon ko xam ne ni classe moom daw jàng moom ma gën a doon lu ne. Waaw, benn jour mus nañ xëy, xam nga, bëggoon daw jàng. Après ci laa woo booy ñu dem ci classe kii bi, liiw directeur bi, ñu dem foofu jël kii bi, dama fa ay bant pour nga xam ne bu ñëwee duñ mën a jàng quoi, parce que directeur bi kii bi bu tijjeekul rek gars yi duñ mën a jàng. Loolu bokk na ci li may gën a fàttaliku si sama jàng quoi, jour boobu noonu, parce que jour boobu bi ñu demee affaire yi kenn jàngul. Xam nga, loolu nekk na loo xam ne nii daf may lii daal. Waaw, parce que ñun daal jàng dafa nekkuloon suñ bopp, ñun làmb daal moo ñu sonaloon. Billaahi, nekk na loo xam ne nii saa su ne bu ñu yeewoo rek day nekk suñu bopp. Waaw, moo tax buñ ci duggul rek, buñ ci moo tax buñ xëyee rek nekk si làmb nii dañuy, waaw, mbégte la daal. Waaw, làmb moo ñu yàqal lépp, di ñaan Yàlla suturaal ñu si quoi. Affaire boobu nag nekk na la ma gën a marqué nag si jàng quoi. Waaw, man bu ma nekkee booy, man Yàlla dafa def samay morom ñu ñu mu woon, man samay grand frère rek ñoo ma doon duma, parce que sama mag dafa tàppetoon. Xam nga, dama benn mag laa amoon tamit, sama mag bi dafa tàppetoon quoi. Léegi foo mu man foo ma jéem am fit, parce que moomul fit dina am problème. Loolu moo waraloon man samay morom daanuñu ma duma, man samay mag ñoo ma doon duma. Dem naa ba sama benn mais sama benn maam, sama maam daal di ñëw si booy ne kii nii dafa feebaroon quoi, dafa dem hôpital, ñu ne dóor moo koy rey. Waaw, pour gars yi di sóoraale dóor quoi, parce que boobu gars yi chaque jour dañu may duma, chaque jour. Léegi nag maire bi daal di jouer rôle boobu quoi, daal di ñëw ne kii dafa feebaroon, mais bi ñu ko yóbbu hôpital nee na dóor ci dóor lay dee daal, bu gars yi wàññiwul dóor yi daal. Après moo loolu ci laa xaw am jàmm, parce que sama mag dafa tàppetoon. Loolu moo ma gënoon, waaw, moo ma gënoon may fit nag, parce que man samay grand frère rek laa doon xeexal, mais sama moroom moom mooy loolu. Man temps booy lu ne def naa ko, kenn ëpp moom mu fit si àdduna, billaahi. Làmb li mu si dugal nag, waaw, loolu naa si tontu, parce que man dama juddoo ma ci famille làmb. Man fi ma dëkk amul, amuma papaay mbër, amuma daraay mbër, mais dama juddu rek biris bi dugg ma. Waaw, loolu moom Yàlla moo ko def si man. Dama juddu rek biris bi dugg ma. Fu làmb am damay dem toog di seetaan. Dama doon dem làmb, su ma ñëwee sama yaay jàpp ma, duma ma duma yi metti. Su subaa damay delluwaat fanaan fa ba set ñibbisi, di dem di toogal mbëri ay cumukaay. Xam nga, am na benn mbër boo xam ne nii doon naa ko topp, bu ñuy wax biri dal, topp naa ko mbapat. Xam nga, dëkk bu ñuy wax njéen, topp naa ko mbapat foofu noonu, fanaan bu ba set. Bi ma ñëwee sama yaay daf ma duma. Xam nga, may topp ganaay, fu làmb am damay dem, fu làmb damay dem. Loolu moo waraloon làmb dem ba nekk sama biir ma dugg ci. Idole, waaw, am naa ko. Man sama idole Ama Baldé mooy sama idole. Ama Baldé mooy sama idole. Waaw, Ama dama nekk xale mu ne mu dama nekk xale ba mu nekk, depuis ma nekkee xale ba léegi Ama laay supporté. Ama moom làmb ji yëpp daal Ama mooy sama idole. Depuis ma nekkee booy ba tey Ama buy bëree ni muy def si man daal man rek maa xam quoi. Di ko ñaanal jàmm nag. Waaw, maa kii laa njëkk a bëreel, Boy Bawol. Boy Bawol laa njëkk a bëreel.
Iba Mar Diop, ma daan ko. Après ci laa am Sa Thiès bu Plateau, Dakar Plateau, ma daan ko. Après ci laa am Am Géant. Am Géant laa defal sans verdict. Léegi sama combat bi mujj nag, Lakkantaan bu Soumbédioune laa ko mujj a bëreel. Waaw, dama ñëw Bentali tey. Man Bentali tey jii nii gis naa fa loo xam te nii man Thiatou Fass war naa ko faa mën a indi quoi, parce que depuis ma nekkee xale tout tànk ba léegi maay Bentali. Mais damay gis saa su ne rek su ma demee làmb, gars yi dañuy xas quoi, naan champion dem Bentali. Xam nga boobu départ guñ sax di dugg di bëre, mais saa su ne damay toog di dégg wax boobu: champion du fa ñëw, secteur amul champion, Bentali mënul am mbër. Wax boobu noonu moo ma gën a touché mu dugg si làmb. Loolu moo gën a tax mu dugg si làmb, xam nga. Te incha Allah wax boobu noonu ñuy wax noonu, man Thiatou Fass dinaa gën a rayante ba wax boobu ñuy wax noonu tey ma dem, xam nga, ñaan Yàlla suñu borom ma doon roi des arènes. Loolu moo tax may rayante si làmb, parce que su ma jógee gis naa ni Bentali di def ci sama ginnaaw di rayante ndax man, xam nga. Te wax boobu noonu nekk na wax boo xam te ni dafa ma touché billaay, moo tax may rayante pour doon champion. Te gëm naa ne incha Allah dina fa ñëw. Waaw, sama papa, sama yaay bëggoon ma dugg ci làmb, parce que juddoo ma ci famille làmb, juddoo ma ci famille mbër daal, parce que suñu gàll amul mbër, kenn nekkuloon fa mbër. Moo tax bi ma xëyee xëy takk jaaj yi ne may bëre, mu jaaxal leen, xam nga. Mais xam nga rek may làqatu di jël ay drapeau, xam nga, drapeau bu ma jël ñëw ne leen lii maa ko jël. Ñuy xam nga ñuy bañ. Chaque jour ma dem di ko jël di ñëw, di ko jël di ñëw, ba benn jour sama mag, xam nga, tëdd ak man ba ay chaque jour daal, heure su ma tëddee ba ay 4 heures du matin rek mu gis ma, ma yeewu dem géej. Chaque jour heure su ma yeewoo ba ay 4 heures du matin rek, su ma tëddee ba ay 4 heures du matin rek mu gis ma, ma yeewu dem géej. Léegi mu ñëw ne sama papa: booy bàyyi ko mu def mbër quoi, parce que li mu nekk nii bëgg na ko, parce que kuy nelaw ba 4 heures du matin mu yeewu dem géej, ci affaire bi ñor na ko quoi. Loolu moo tax sama papa bàyyi ma ma dugg si làmb ak sama yaay. Sama papa maa ngi koy ñaanal fi mu tëdd tey gënal ko fi mu jógee quoi, di ko ñaanal suuf sedd si kawam. Waaw, di ko ñaanal bu baax. Li ma mos a dund ci làmb mu métti ma nag mooy sama combat ak Lakantaan, non, sama combat ak am Géant, parce que combat boobu dama see daj loo xam te nii dama see daj lu metti. Ñëw làmb ji, arbitre bi yàqal ñu suñu làmb si lu ndaw. Loolu moo ma gën a metti sama làmb, parce que dama li ma si daj daal, combat bi ñëw am nu mu demee, ni mu demee noonu daal moo ma gën. Loolu noonu chaque jour rek su ma toogee dama koy xalaat affaire boobu, dama koy métti lu bu baax. Mais gëm naa ne loolu mooy def, loolu moo may def mbër daal. Waaw, affaire boobu moom touché na ma si làmb trop. Waaw, moo tax mooy wax ma ne ma Yàlla dafa def man Baay Faal laa, man benn jikko laa am. Ñi ma doon àndal démb ak bërki démb ñoom laa àndal, te ñooñu chaque jour ñoom laay toogal, muy samay doomu ndey. Xam nga ma fi yaare di jéggi bi, ñooñu duñ ma seetaan mu may dugg si jigéen. Kon xam nga rek làmb moo baaxoo noo xam te nii, làmb moo baaxoo noo xam te nii loo def am na ñoo xam te nii duñ ko gis. Xam nga yàqal leen mooy tax ñu ñëw ne da ngaa bëgg jigéen bi, da ngaa bëgg lii, mais yow yaay nekk si li nga nekk rek, xam nga, xam li nga bëgg, xam li sa yoon. Mais man ku ma xam dëgg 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 dëgg, boo toogee ne ko Thiatou Fass dafa bëgg jigéen, du la si tontu, parce que xam na booy bi li nekk si yoonam, xam na booy bi lan la teg bëtam quoi. Waaw, avant tout damay santaat Yàlla rek, mooy santaat Yàlla bu baax, te xam ne Yàlla suñu borom, man li ma doon ne ba may nekk ndaw di toog di seetaan 2S di gis suñu papa Père Bagaay, suñu papa Père Bagaay dama ko doon gis, billaahi dama doon toog ni di ko seetaan mu def ay lii, ma naa man Yàlla ma Yàlla may ma dem ba toog ak sama papa, may bëre toog ak sama papa Père Bagaay muy rafetal làmb ji. Te loolu sama deuxième combat Père dal na ma, Père Bagaay ak grand Moudou Mbaye ñoo ko doon rapporté, ma toog nii jour boobu laa gën a xam ne nag man li ma doon wut maa ngi si yoon bi. Moo tax xam nga damay ñaanal jàmm, di ñaanal télé bi, xam nga réussir koo xam ne nii raw télé yi si lii yëpp, wallaay ñaanal 2S quoi. Waaw, di santaat Yàlla bu wér.
Waaw, li may tàggatoo nag mooy dama jëm ci combat war a bëre le 30 avril, maa guy gi bu ndaw. Te Thiatou Fass xale la quoi, nekk Bentali. Avant tout damay wax ak autorités yi ba pare, parce que su may bëree liy topp sama ginnaaw bari na trop. Damay manqué problème mu ticket, xam nga, problème mu car, loolu lépp daf may sonal. Di woo autorités yi, ku ci mel ni monsieur le maire Doudou Wade, maa ngi koy woo bu baax mu ñëw jàppale ma, parce que xale laa quoi, te liy topp sama ginnaaw dafa bëri. Monsieur le maire maa ngi koy woo, Doudou Wade. Man ñun xale yi ñun ñoo lay woo, Thiatou Fass moo lay woo sa bés, nga ñëw jàppale ñu bu baax, parce que ñun amuñu lu dul Bentali, drapeau Bentali la ñuy xeexal. Kon dañoo bëgg nga ñëw di jàpp suñuy bés. Xam nga, di woo képp koo xam ne autorité nga Bentali, ñu ngi lay woo nga jàppale ñu, nga ñëw jàppale ñu suñuy combat. Maa ngi sant sama grand lës, sama mag, sama lépp. Di bi may nekk xale la ma waxoon soo gëmee làmb ma def la mbër, te ba léegi nii li ma waxoon dañu. Sama mag, sama lépp, alaaji, maa ngi koy sant bu baax. Di sant sama grand général 2, parce que bu ma amee combat day mel ni moo am combat. Maa ngi koy sant bu baax a baax a baax, sama mag général 2, mi ngi may teg lu metti. Xam nga, di sant sama booy nga xam ne ñoom laay àndal, ku ci mel ni Babacar, maa ngi koy sant bu baax. Di sant sama gaan Fallou, di sant Serif, di sant ñoom Baba Sey, Bamba, ñoom Tafa, ñoom Ilé Mor, xam nga, di sant ñoom góor gi, di sant mafia rek di jégg yëpp, ku lim da ngay juum. Di sant mafia 15 15 bi, di sant koñ bi yëpp. Maa ngi sant sama yaay biisu, sama yaay biisu am ma fayam, su may bëre day sonn si combat bi. Di sant jëkkëram grand comi bu baax, di sant doomam, di sant doomam yëpp, di sant sama yaay Christine bu naa, maa ngi koy sant. Di sant waa Gàlle, sama mbokk njaago yëpp maa ngi sant bu baax. Di sant sama yaay mère Ayu, di ko wax ñun sonal nañ ko bu baax, lu mu togg ñoo koy lekk. Mère Ayu ñoo ngi koy sant bu baax, di sant doomam may, su may bëre day sonn ci añi. Xam nga, di sant Amdi, di sant gàlle bi ma dëkk yëpp. Xam nga, di woo waa Bentali gépp nag, di leen wax seen doom a ngi nii, Thiatou Fass, ñu ñëw jàppale ma. Képp koo xam ne doomu Bentali nga ñëw jàppale Thiatou Fass. Et puis di woo waa Bawol, ku ci mel ni fu ma dëkk Nduuf, Nduuf maa ngi woowaat bu baax, di wax waa Nduuf gépp ñu ñëw jàppale ma. Di woo sama papa yi fa nekk ñu ñëw jàppale seen doom. Di woo sama grand frère yi, di woo sama rax yi, xam nga, di woo képp koo xam ne doomu Nduuf nga rek nga ñëw jàppale Thiatou Fass. Di wax man doon champion rek moo ma ñor, leneen ñoruma. Xam nga, di ñaanalaat nag sama papa fi mu tëdd gënal ko fi mu jógee. Ñaanal yi ma doon ñaanal yëpp, yàlla na ko, yàlla nañu ko yàlla, xam nga, nangul. Waaw, incha Allah lamb réussir, ñu tere ci suñuy waajur muñ tax a jóg. Xam nga, di nuyu ñun ñi nga xam ne waa 2S, ñi nga xam ne ñoom laa fekk. Di nuyu, xam nga, grand frère yi fi nekk yëpp, maa ngi nuyu bu baax, di ñaan télé bi, xam nga, jëm si kanam. Waaw.